إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo topp seen YouTube bi di déglu seen émission bi ñuy tuddee Al Irshad, ngeen ànd ceeg al imam Muhammad Ali Diallo. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, di ci jiital nag Abdul Aziz ak soxna Aysatu, di leen ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala dolli leen jàmm te dolli leen ngëneel. Mbokku jullit ñi, tey ñi ngi ñëw di waxtaan ci ngëneelu guddik Laylatul Xadri, muy guddi gi nga xam ne guddi gi bari daraja la, guddi la goog bari na ngëneel lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi laajoon nañ ko guddig Laylatul Qadri gan guddi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne iltamisuha fi ashra awaaxiri min Ramadan. Mu wax ne guddi gi nañu ko wër ci 10 fan yu mujj ci weeru koor, waaye nag day tool. Moo tax ñu bari ci boroom xam-xam yi ne mooy guddig 21, ñii ne 23, ñii ne 25, ñii ne 27, ñii ne 29. Waaye saxaaba bi ñuy tuddee Ubay, saxaaba la woon bu mag, àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom de giñ na ci Yàlla ne Laylatul Qadri mu ngi ci weeru koor, giñ na ne Laylatul Qadri mu ngi ci fukk yu mujj yi, waaye giñ na ne Laylatul Qadri mooy xëytalu weer, maanaam mooy guddig 27. Ubay mu ngi giñ, saxaaba la bu mag te settiwul, kon loola day wone ne li muy wax wóor na ko lool. Kon guddi gi ñi nga xam ne jàpp nañ ko foofa muy guddig 27, mooy ñi nga xam ne jël nañu saar bi saytu ko, waaye tamit am secret yi nga xam ne génnee nañ ko ci biir saar bi. Ndax bu ñu jëlee saar boobu di Laylatul Qadri, saar bi nga xam ne moo cay wax tudd Suuratul Qadri, ñu demee ci biir dinañ gis Borom bi subhaanahu wa taala Baa mu ne laylatul qadri ci biir saar bi ñetti yoon, ndax dafa wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri. Kon ñetti yoon la tudd laylatul qadri ci biir saar bi. Bu ko defee nag, bu ñu xoolee ñetti yooyu, xool baatug laylatul qadri, xool xaraf yi nga xam ne ñoo ca ne muy lettre yi, buñ ko compté day nekk neuf. Neuf lettres moo ci ne. Laam muy benn, yaa muy ñaar, beneen laam bi muy ñett, taa bi muy ñeent, alif bi muy juróom, laam ba muy juróom benn, xaaf bi muy juróom ñaar, daal bi muy juróom ñett, raa bi mooy juróom ñeent. Kon juróom ñeenti lettre moo ci nekk, muy neuf lettres. Neuf lettres yooyu nag, bu ñu jëlee baat yi nga xam ne Yàlla tudd na laylatul qadri ci biir saar bi ñetti yoon, ñu jël kon trois, ñu fuwaa ko ak neuf, daf ñuy jox 27. Loolu secret la ci ñi nga xam ne wax nañu ne laylatul qadri 27e jour la. Secret boobu foofu lañ ko jëlee. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, guddi gee ngoog. Moo tax boo demee ci tubaab bi ñu koy tuddee la nuit du destin, muy guddi gi nga xam ne guddi gu am daraja la, guddi gu am barke la, waaye guddi la goog borom bi subhaanahu wa taala nee na moo gën 1000 weer, ndax malaaka yi dinañ ci wàcc ànd ceeg Jibril di ñaanal nit ñi jàmm ba keroog fajar di jot. Kon incha Allah buñ ñu toppee ci deuxième partie bi, ñu andi guddi googu, képp ki nga xam ne taxawee na ko, lan la ko borom bi subhaanahu wa taala di defal, ak guddi gi ci boppam lan lañ ci war a ñaan. Ngeen àndoon ceeg seen mbokku al imam Mouhammad Aliou Diallo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluh, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo topp seen YouTube bi di déglu seen émission bi ñuy tuddee Al Irshad. Ngeen ànd ceeg al imam Mouhammad Aliou Diallo. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew. Di ci jiital nag Abdul Aziz ak soxna Aïchatu, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala dolli leen jàmm te dolli leen ngëneel. Mbokku jullit.